ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 8 fan ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru septembre ci atum 2022. 8 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom altine mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njëggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi day wax ci ëllëg bis pénc ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi ëllëg bis pénc du séqi ab jéego lu dul ne dañu ko laaj ak dundam ci lan la ko jeexal, xam-xamam lan la ci def, alalam fu mu ko fàggoo, maanaam fan la ko wutee, ak ci lu mu ko dundale, maanaam fan la ko dépensé, ak aw yaramam ci lu mu ko ràppal. Xaddis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tazuulu qadama abdin yowma alqiyaamati xatta yus'ala an umrihi fiima afnaah wa an ilmihi fiima faal wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa wa an jismihi fiima ablaah. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 41 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 33 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 33 simili, timis 7 waxtu yu tegal 18 simili, gee 8 waxtu yu tegal 29 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 7 waxtu yu tegal 14 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عليك بخير ودي لمن ما عن الأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما